Dal leen ak jàmm ci seen télévision bi ngeen taamu, Rafah TV, moo leen di jox xibaar yu wér te wóor. Ak Rafah TV, kumpa tàggoon ak yéen.
يا الله إني إليك اليوم يا الله حق الوسيلة بالمختار يا الله. يا الله إني إليك اليوم يا الله حق الوسيلة بالمختار يا الله. يا الله إني إليك اليوم يا الله حق الوسيلة بالمختار يا الله. وجهت وجهي إليك اليوم ملتمسا منك التقى والهدى والحق يا الله. وجهت وجهي إليك اليوم ذا رغب فيما لديك من الخيرات يا الله. وجهت وجهي إليك اليوم يا ملكي وقدوتي المصطفى كالبر يا الله. وجهت وجهي إليك اليوم ذا طلب كوني لك العبد في دارين يا الله. جد لي بكوني عبدا مخلصا أبدا بجاه عبدك في تحقيق يا الله. وجهت وجهي إليك اليوم ذا وجل من كثرة اللهو والعصيان يا الله. أسلمت نفسي إليك اليوم ذا ندم لما جنيت من الآثام يا الله. أسلمت نفسي مع المختار سيدنا إليك يا بر يا غفار يا الله. فاغفر جميع ذنوبي واقبل عملي وتغفرا لذوي الإيمان يا الله. وصليا صلاة لا انتهاء لها على الوسيلة في دارين يا الله. محمد خير خلق الله جملتهم والآل والصحب والأزواج يا الله. وبلغن صلاة بسلام له وهب لي اليوم قربا منك يا الله. إليك أقبلت.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, ñoo ngi leen di nuyu ci turu Sëñ Abdou Khadir Dieng, di jëwriñu daara Fathul Wahab. Tey jii nag ñu teewoon fii ci daara ji ci liggéey boo xam ne dañu koo sant. Sant mooy sant ko daara Touba, mu di ab sëkk. Daara ji nag mi ngi nekkee fii ci miiru Sëñ Cheikh, ci daara Sëñ Abib, ci ginnaawam rek, féete ak sa loxo ndijoor. Mu mel ni liggéey bi biñ ko commencé ak tey dafa toll ci ab sëkk. Sëkk bi nag nu yebaloon ñu tey ji fii, nu war fee sëkk leen man ba kere wàcc lu jot ñu wàcc. Daara ji tudd Fathul Wahab ci tur woo xam ne Serigne Saliou Mbacké moo nu ko tudde woon. Ci mënees koo jàppe ci atum 2002 wala 3 ba léegi nii ñuy ànd nekk ay ndaw fas yéene liggéey Sëñ Tuubaa. Mu mel nag liggéey bi yaatu na lool, ndax léegi sama ginnaaw bu leen ko xoolee mu di ay néeg yu baree bari ak ay saal ak ay mbaar yoo xamante ni jàngal alxuraan ak xasida rek ak xam-xam moo tax ñu sumb ko nii. Muy liggéey bu am solo nag. Mu mel ni nag ay ndaw rek ñoo ko seq fas yéene liggéey Sëñ Tuubaa. Kon nag liggéey boobu lañ ko yaatal ci mbooleem taaliba yi nga xamante ni mooy xarit, mooy soppe, mooy am di jàmm. Nuy sàkku nag mbooleem fu jullit nekk di dégg suñu kàddu ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, boo ki may def saw ñaq, noo ngi la ciy woo ci woote boo xam ne Noonu de amuñu fay, waaye am na noo mën na noo wax. Sëñ Tuubaa moom fay nag, lépp lu ci waay def yaakaar naa mën na loo ko fay. Kon woote bi amul góor, amul jigéen. Bu dee jëmmi daara ji nag, mayees na ko tudd ci lu yaatu, ndax am na Dakar Plateau, foofu mooy siège bu mag ba. Am na Mbaaw fii ci Touba. Fii ci Touba jàkkee ba Idi Kéré mooy fi nga xamante ni mooy siège Touba. Mu mel ni it képp ki dégg suñu kàddu bëgg cee tàbbit, mën ngaa jaar ci Ndaamaatu. Boo ñëwee foofu, boo laajtee jëwriñ Serigne Cheikh Kayre wala nga laajte ki topp ci moom, muy ndongo li ñuy wax Ibrahima Fall, boobaa dinañ la gindi ci liggéey bi ba nañ ci bëgg a tàbbee mu aw yoon. Liggéey bi nag ay góor ak ay jigéen ak ay mag ak ay ndaw yu takku te bëgg liggéey Sëriñ Tuubaa ñoo ko bokk. Kon nag xataluñ ko, dañ koo yaatal ci mbooleem ku ñuy dégg suñ kàddu. Daara ji nag dañ ci am taxawaay boo xamante ni dañ koo fas yéene liggéey ci loo xam ne dañ ci woo ñëpp te bëgg su àggit ñëpp bokk ko. Kon loolu noo ngi ciy woote mbooleem am di jàmm yi, bàyyiwuñu kenn. Kon day mel ni ñii ci suñ ginnaaw ñooy ñi nga xamante ñoo leen seqal liggéey bi tey jii, di ñaan suñu borom defal ñu ci jàmm, mu àgg ak jàmm ba ni ñu ko bëgg lépp suñu borom defal ñu ko barkeb Sëñ Tuubaa. Kon ñoo ngi sant mbooloo mi saa ginnaaw ci njiital jëwriñ Sëñ Cheikh Kayre ak mboolem ñoom ko àndal ñëpp, di santit waa koñ bi ci taxawaay bi ñu taxaw ci liggéey bi, ndax am na ci soxna yoo xamante ni damaa xalaat ne liggéey bu toll nii nga di ko liggéey te gisoo ci jigéen day mel day amam des. Waaye damaa gestu rek gis ñaari soxna ñëw bu fas ci yéene jàpp, ndax yaakaar naa Jumaay Tuubaa bi ñu koy sëkk kat, jigéen ñi aman nañ ci, góor ñi aman nañ ci. Kon nag bu demee bay liggéey lii jigéen ñi ñëw, kon loolu mooy liggéey ba nangu. Kon ñoo ngi sant ñëpp ci turu Sëñ Abdou Khadir Dieng, di sant mbooleem daara Fathul Wahab yëpp nag, membre yëpp, bàyyuñu kenn.
Waaw, jëf ji li ko waral mooy daara Fathul Wahab dafa engagé wu ngir liggéeyal Serigne Touba. Yàlla dogal nag ci jamono yi ci ginnaaw ñu wecc ko woon pàkk bi ngir bëgg koo def daaray alquran ak daaray xasida, ngir di fi tàggat ndaw ñi ci jàng ak liggéey akub yar. Ñu Yàlla dogal nag ñu liggéey ko ba liggéey bi ak si fii, ñu fondement ko ba mu raase. Tey jii ñu ñëwoon fii di sëkk si pàkk bi, loolu moo waral jëf ji ñu ànd ceeg mbooleem daaray Fathul Wahab gi yëpp.
Daara ji dafa nekk loo xamante ni comme ni ñuy taxawale daara yi Sëñ Tuubaa yi rek ci gox yëpp, muy jàngale alxuraan ak xasida ak xam-xam. Fii nag li fi sumb ci biir bari na, ndax mën na ni tey bu Yàlla dogaloon tey mu àgg lu mel ni màggal ak Tuubaa, buñ ci àggee daara ji du wéet, ndax lay jóge Ndakaaru lépp su ñëwee tan daa dal ci ay gox, su boobaa su daara ji paree yaakaar naa dinañ ci xaj, ndax daara ji am na kaw, am na suuf, ci ni ko liggéey am na jàkka, am na ay mbaar, am na ay néeg yoo xamante ne ay dalukaay la yu baree bari yoo xam ne àgg gi rek bu ko defee dinañ xam ne liñ ci jubloo def ñëpp dinañ ci xaj. Mu mel ni loolu moo tax a jóg daara ji. Ci wàllum nit ku nekk nag foo mën a ne nga ciy def sa addiya, loolu nit ki lay soxal ak bëggam lu baax. Waaye nun ñi nga xamante ni ñoo ko seq, ni ngi fab suñuy ñaar dërëm ak suñuy ñaar fukk di dajale ci di ci def. Képp ku dégg nag am na numéro boo xamante ni des na ko joxe incha allah. Boo bëggee def saw ñaq, boo wootee ci numéro bu mooy numéro jëwriñ ji Sëñ Abdou Khadir Dieng, su boobaa dina jokkoo yow la nga ca bëgg a barkeelu nga teg ko ci loxo mu defal la ko ci. Kon loolu mi nga xamante ni moo tax a jóg daara ji.
Waaw, daara Fathul Wahab di moom daara ju ubbeeku la, ñu baree bari xam ko ci réew mi ak ci bitim réew. Képp koo xamante ni da ngaa jóg ngir bëgg a tàbbi ci daara Fathul Wahab, bu fekkee Yàlla dogal na yaa ngi Touba gi, suñu sees mi ngi nekk fii ci Touba yoon Darou Rahman, jàkkay bàyyi di Kayre. Boo fa ñëwee da nga am yoon yoo mën a jaar ba tàbbi ci biir daara ji. Bu dee Dakar it, boo demee Medina di nga fa fekk sees bu mag ba, ñoom ña nga fa, foofa it di nga fa mën a jaar tàbbi ci biir daara ji. Ba tey it Ndakaaru boo demee Petit Mbao, daara ja sosu na fa te yàgg na fa lool it. Foofa it boo fa demee di nga fa mën a jaaree ba mën a tàbbi ci daara Fathul Wahab. Waaw, objectif bi de moom mooy daara ji moom maanaam dañ koo sos ngir fas yéene ci liggéeyal Sëñ Tuubaa rek ci jàng ak jàngale ak liggéey ak yar ndaw ñi. Loolu rek moo waral ñu sos daara ji. Ca daara ji ba mu tàmbalee ba léegi it ci loolu rek lay dox, ndax ay ndaw ci yoo xamante ni ndaw yu engagé wu lañ ci fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa jaarale ko ci daara Fathul Wahab.
Loolu daal moo waral daara ji sosu.
Waaw, kàddu yi soñ dama koy commencé ci sama bopp, ndax ku ne xam ne liggéey Sëñ Tuubaa yomb na yombut, waaye dafa laaj takku ak gëm ak pas-pas, ndax njariñ li moom waxee su ko day am. Sëñ Tuubaa moo ne ko ma liggéeyal ma fay la. Yaakaar naa sax moom bëgg naa liggéeyal boppam ci li mu wax ne ku ma liggéeyal ma fay la. Kon nag liñ ciy soññe mooy bépp membre Fathul Wahab boo xamante yaa ngi ñuy dégg, maanaam loo jàppan ci takku gën koo dolli, ndax liggéey bi mayees na koo natt ci bërigo boo def ci mbartal moom booy bàyyi rek muy dem. Liggéey bi foofu la toll. Liggéey bi Sëñ Tuubaa amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Kon damay soññe ci ñu gën a góorgóorluwaat, jàppoo suñuy loxo, xam ne lii ñoo ko war a yëkkati yóbbu ko foo xamante ni day kawe lool. Loolu nag manees na ko. Kon buñ takkoo dajale li am def ci, Yàlla suñu borom mën nañoo dimbali. Kon ñoo nga soññewaat ci lépp nag, rawatina njàngam xasida mi nga xamante ni ci la nekk, muy kuréel yi ak màggal gi nga xam moom lañ dëgmal te fas ko yéenee def ni comme ni ko sëñ bi digale. Te li ñu bëgg it mooy nanu ko daa defee ca daara ja, muy fee ca jumaa ja Sëñ Ibrahima Mbàkke borom dër bi, nu gën a kawee noona ñu defee ko nii. Loolu nag lépp takku rek moo na ko daa may. Kon takk googee loolu ci mën na su ko def ngir jëme Sëñ Tuubaa. Noo ngi woo ñëpp, bépp membre, bépp soppe, ñu jàpp ci liggéey bi.
Waaw, kaddu yu mujj yi de xanaa moom di gën a soññaat mboolem waa daara ji ak di leen sant ci mboolem liggéey yi nga xamante ne nii daara ji jaar na ko jaar na ci, maanaam defar ko ba nga xamante ne nii mucc na ayib, ak liggéey yi nga xam ne mi ngi suñ kanam nag te ñu xam ne moo ëpp loolu te ëpp doole, rawatina benn ngi nii rek muy liggéey bi nga xam ne mi ngi nii ñun ñu nekk ci tey, ñu fas yéene koo taxaw ba xëy jëbali caabi ji, di ñaan suñ borom mu defal ñu ci lu kawe suñ njortu, barke Sëñ Tuubaa. Ci lii ñu fiy liggéey lépp, Yàlla nañu ko Sëñ Tuubaa nangul te defal ñu ci lu kawe njort. Loolu daal ñu ngi koy dagaan di ko ñaan moom mi nga xam ne mooy borom liggéey bi, moom lañ koy liggéeyal. Tey ñaanal nag mbooleem waa daara ji, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Tey jii ñi amoon yéene ñëw bari na lool, waaye xam nga dëkk bi tey ni mel akum ndox, ñu ci baree bari seeni kër ami ndox, moo tax mu waral liggéey bi demee nii ba mbooloo mi sax taxu koo demee nii. Waaye nag lii fi teew rek doy na sëkk. Ñi ngi sant it bu baax ñi nga xamante ni ñoom lañ seqal daaray Tuubaa ji, ñu doon ay nit ñu engagé wu, jëwriñ sëñ Ibrahima Fall ak mboolem ñu topp ci ginnaawam ñëpp, di leen sant ci mbooleem taxawaay yëpp, rafet na lool. Di ñaan suñu borom mu gën ñoo teg loxo, gën a teg loxo ci daaray Fathul Wahab ba mu gën a kawe. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, di jégalu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ودفني وخيار المسلمين معا ووالدي به نيران يا الله على تجاوز بي هل والتفن بنا دنيا وأخرى بجاه البر يا الله ولغفرا ولإخواني وللعلماء ومن تعلق به لله يا الله واغفر لوالدتي ووالدي أبدا حتى يعوص رضا منك يا الله بجاه خير الورى مختار وسيما عني خيورا تفوح حسن يا الله واغفر.
Dal leen ak jàmm ci seen télévision bi ngeen taamu, Rafah TV moo leen di jox xibaar yu wér te wóor. Ak Rafah TV, kumpa tàggoon ak yéen.